نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi boole nuyoo bu tedd njabootu lislaam gi fi daje yépp, di leen jox cër bi leen Yàlla jox, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Nu ngi jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom, di ko toroxlul, di seere ci sunu làmmeñ ñi moom rekk mooy buur. Jaamu ko dina jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor tey ak ëllëg. Di seere ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndawam la, moo ko yónni ci dëgg, jox ko ngën ji diine muy al islaamu. Di ñaan salaatu ak salaamu ci moom ak ci waa këram ak ci ay àndandoom ba agsi ci jëwrinam ba, liggéeykatam ba nga xam ni wax na ni ku njortu ni li ma liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, beneen liggéeykatam dina liggéey lu ni toll, kooku maa ngi dindi njortam di sànni ca biti, di leen xamal ni li ma liggéeyal Yonent bi, keneen ku dul man lott na ci defal Yonent bi li ma ko defal. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana an mislihi kullu xadim. Noonu la ko waxee. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mi ko toogal, Yàlla dolli ko wér ak kàttan, yàggal ko lool ci sunu kanam, ndax warteef la ci jullit yépp ñu di ko ñaanal, comme ni ñuy amee warteef ci sunuy ibaadaat. Saa suñu jullee wala ñu def dara ci naafile, nanu ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ndax sagal na lislaam, sagal na yoonu murit, sagal na maamam, sagal na képp kuy doomu sénégalais ju bëgg dëgg te dëgg ñor la te sa xol defaru. Bërki démb rek, bis bi mu woote def ko bisu xasaayid yi, woo taalibe yépp ñu daje Touba, ndax wuy ji Touba gi day nekk beneen bonus. Sëñ Touba dafa waxoon ni def lu baax am na solo lool fu ñu ko mën a defee, waaye buñ ko defee Touba day gën a ëpp. Loolu waxi Sëñ Touba la. Mu woote fa, ñu daje fa toroxlul sunu Borom mi wàcce mbas mi, mi ñu xañ nawet ba mu cate. Yàlla mooy def loolu. Waxoon na ko ci Alquran ci sootu Luqmaan. Boo demee ci jeexital gi, Yàlla dafa wax ni: inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazilu lgaysa wa yalamu ma fi l arham, ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, inna Allaha huwa alimul xabir. Waxoon na ni mbiru taw ci moom la aju, mbiru dee ak fa ngay deewee ci moom la aju, mbiru bis penc kañ lay xew ci moom la aju, jigéen ñi li ñuy ëmb ci moom la aju, moo ko yoral boppam. Ku ne li ngay am ci wërsëg ëllëg ci moom la aju. Kon bi taw bi catee, ñu soxla ko, aajowoo ko, wér gi yaram cate, mbas mi di raafal lu bari, ñu soxla wér gi yaram, soxla mbas mi génn. Sëñ Muntaxa moo woote, moom mii Sëriñ Tuuba. Ñu wuy ji, mu delloo ni ci xasaayid yi nga xam ni sëriñ bi nee na ci sama jëmm laa koy daggee di leen jox. Nu torox lu jàng suba ba ngoon, ñetti fan lan ci teg, sunu Borom tàmbalee wane suturaam. Taw bi bari na tubaarkàlla ba fépp la amee. Kaa yi wàññeeku na, bu amul ay trucage moom ñun xoolatuñ sax loolu. Mu delloowaat nu ci Yàlla nag, joxaat nu bayit boo xam ni moo ñuy wanloo ni lépp kenn du ci dara, lépp Yàlla. Man zanna gayra Allahi yughni aw yadur, fa zaaka fi daarayni zo kaddin wa dur. Képp ku njortu ni keneen ku dul Yàlla yor na njariñ wala lor, yow mi ko njortu ci lor ak coono ci ngay nekk àdduna ak alaxira. Kon delloo na lépp Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam.
Nu ngi nuyu bu baax kilifa jataay bi di Sëriñ Taala Mbàkke moom sëñ Habibu, caatu sëñ Mandumbe Xabbaan, sëñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan mi nga xam ni mooy léppi Sëriñ Tuuba. Làq na ngërëmam biir ak biti, mat na ko taalibe biir ak biti, wane na Pastef ci liggéeyu Sëriñ Tuuba biir ak biti, mësta tekki laxasaayam ba 1933 bi muy wàcc liggéey. Kon caatu sëñ Mandumbe Xabbaan mooy wéejuru sang bu baax bii nu toogal, muy Sëriñ Taala Mbàkke. Wéejuram ma xamoon ko lool, sëñ Habib, dafa yoroon kenn ci samay mag, ñu koy wax soxna Batoor, soxna Faala ca Tiwaawan. Falaa ko daan ziyaara lu bari ak ca Paas Faal. Xam ko bu baax, xam wilaayaam bu baax nag, xamit ñuñ daan yeew indi mu faj leen, xam ñu daan am jafe-jafe ñëw mu teggil leen seen jafe-jafe, xam wilaayaam ak nangu ñaanam sëñ Habibu way caatu sëñ Mandumbe. Kon nu ngi ziyaar sëñ Taala bu baax, di ko jox cër bi ko Yàlla jox, di ko ndokkeel bu baax, di nuyu mboolem jànkatu xasaayid yi. Su ma nuyoo sama rakk ju gore ju baax ji, sëñ Xaadim Kebe, mu yóbbaale ñëpp. Gis naa jàngkat yëpp, sëñ Amsatu moom it jàng na fi njàng mu neex, Yàlla Yàlla fay leen. Sëñ Xaadim, liñ ci wax rek a ci nekk, moom jàngkat la waaye dafa sell. Waaw, li ma koy seereel nag, xam na ni dëgg la ci man, ndax am na cër bu ma jox. Léeg-léeg ñu toog ci téléphone wax lu mat 30 minute wala une heure de temps. Xam naa ni ku sell la, alxuraan rek lay liggéey, ku man li muy def la, te fonk na li mu yor. Te lu am solo ngo, loo mën a mën na nga ko fonk, bu ko wanteer, bu ko fowe, bu ko jox ku ko yeyoowul. Sëñ Mbay Jaxate dani wurus ku koy sànni cib santaare def nga lu bon. Ku wax sa mbir ku ko bëggul, booba yaa defu ay. Wurus ku koy sànni cib santaare, santaare mooy poubelle, def nga lu bon. Ku wax sa mbir ku ko bëggul, booba yaa defu ay. Yoral sa ndox mii ba gis koo xam ni bëgg na ndox, nga may ko ndox. Soo gisul koo kii, nga ngëb ko te nay. Loolu la sëñ Bay wax. Moom nag bokk na ci jànkat yi nga xam ni fonk na li mu yor. Yàlla na yàgg te dana yàgg, ndax ki la teg loxo te ñaanal li sëñ Sidil Muxtaar bim lay sopp ak di la bëgg mooy Sëriñ Tuubaa di sëñ Baax. Ñu ngi lay ziar, di ziar sëñ Amsatu Jóob. Ku baax la, ku am teggin, ku yaru, ku dal, ku Yàlla may, ku baax la. Bu ma ko waxee rek xam na ni am na lu ma xam ci moom. Nit ku baax la, Yàlla na yàgg lool. Ñu ngi koy ziar, di ko jox cëram ak mboolem jàngkat yi. Sëñ Alioune Badara, ñu ngi lay nuyu. Jaar nag ci yéen ñëpp nuyu suñu soppi bii nga xam ni dafa am ci man ñetti wàccuwaay, muy sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni. Bi ci njëkk mooy wéejuram mooy sama kóllëre, Oustaz Khalil Niang, sama mag la, sama kóllëre la, baayam bi ko jur. Fu mu mës a nekk fekk naa ko fa, fu ma mës a nekk fekk na ma fa. Ba ci kër gi ma defar fële ci kër Massar, bi mu noppee dama sanc ko, wéejuram ñëw na ba foofa ndogoonoog man, ñaanal ma fa ci koor. Kon loolu kóllëre la. Fii nii ñëw naa fi miraaran di fi fekk wéejuram miraaran. Xam-xam rek a ko ñor. Yàlla boole nu kër sëñ Abo Madiana, sëñ Abo Madiana mu sëñ Baar borom guy mind. Sëñ Abo Madiana fii la am kër Yëmbal. 1981 ci la génn àdduna, waaye fii la nekkoon Yëmbal. Bi mu wàccee liggéeyam, taawam sëñ Abdul Aziz toogal ko di suñu kóllëre, ñuy ànd ak moom di ko seeti. Suñu ñëwee lu xat-xat mu jox nu kàddu, ñu yëkkati fa ay kàddu soññi taalibe yi. Ca laa xamanteeg sa wéyju ak oustaz Cheikh Awa Balla Seck ak man ak oustaz Ndonga Mbuub ak ku ñuy wax Bachirou Mendy. Ñun ñëpp fa daan daje di waxtaan ci mbaaxu sëñ Touba. Sëñ bi jiite nu julli. Fu mu nekk it kóllëre googu lay sàmm ba tey. Sëñ Aziz ba tey man fu ma nekk daf may woo téléphone di jokkoo ak man, su soxlaa dara woo ma, sant ma ko, ma demal ko ci. Kóllëre googu moo boole ak wéyjuram muy ko baax ak sëñ As Njaay mii di jàngale te ne fii ci marché bu bees. Ma xam mbaax ci wéyjuram ak xam-xam bu wóor. Baayam bokk na ci ñi dàq jàng ci yoonu murid, dina bind ay téere yu bare bare bari ci xam-xam. Ku baax la, jaamukatu Yàlla la, ku jub la te dëggal. Kon war naa mën a am doom ju mel nii. De ziyaare sa wéyjur wu jigéen wii nga xam ni dañ ñi doom su góorgóorloo jëm ci kanam, ndey jo wéyjuram moo ko tong, moo ko yëkkati.
Kon li nga man ci sa wéyjur la, ñu ngi koy ndokkeel, di la ziyaara, di la ñaanal mucc, Yàlla Yàlla sàmm la, ndax njàng mi neex na, xam-xam bee ko lal, parce que moom du jàngkat kese, dafa jàng ci daara ba am xam-xam. Boo tax ma ni ko woon dinaa jaar lu xat-xat ñu dégg sama kàddu, ndax dama am émission 21 heures. Yéen ñëpp xam ngeen ni mercredi mooy émission bi ñuy def mu tudd Kenn du Sëriñ bi, maa ak sama rakk Hamidou Diop di ko amal ca télé te mu may xaar, waaye day farata pour ma teew fi yëkkati quelques kàddu ñu dégg ko, ma door a rocce ko dem. Lii rek mooy yilla ci. Nu ngi lay ndokkeel, di la sant, di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye ak Kassa, gis naa ko fi moom it. Waaw, sama rakk la, sama jarbaat la, ñaar la ci man, rakk la ci man, jarbaat la ci man, ndax wéy juram ak sama mag ju jigéen ñoo bokk kër gu ñuy liggéey. Mu nit ku baax, yàgg ci nii mu mel rek, yaru ak mën a jàng. Kon ziyaare naa jàngkat yépp ak waxtaankat yi, bàyyiwuma kenn. Ñaan la ma wax ni dafa am ndigal, te ndigal lu am solo la ci lii muy def. Ndigal dafa am solo ci murit. Murit saa su wàccee ndigal yàqule ci la jëm. Lu am solo la, ndax Serigne Touba dafa wax ni ñeenti melo mooy melo yu murit saadiq. Mu ni woy naa ko ngir bañ ku réer wala ku woru. Képp ku boole ñeent yooyu di nga dab gaa yi. Gaaya nag la wax, ak siqaat mooy ñu dëgër ca xam-xam gaaya. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa diraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, suma imtisaalu amrihi ay suwarat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alli fi ma xad rawaw, wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku sifaat, fanzurhu fi lataifi saarani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Noonu la ko bindee. Kon ñeent yi la ca njëkk mooy sopp sa sëriñ te muy dëgg. Sëriñ bu la Yàlla booleel na nga ko sopp, sopp bi na nekk dëgg, bu mu am tricher. Waxuma li xew léegi nag ak cóob kese, sëriñ bi génn ngay yuux yi salaire fekk yaa ko tricher créé ko, yooyu amul solo. Waaw, sopp sa sëriñ te muy dëgg, sa sëriñ gënal la àdduna bépp ak li ci biiram. Loolu la sëñ Touba wax. Comme moom ñi ko Yàlla booleel ni leen Sëriñ Touba gënale woon àdduna ak li ci biiram. Kon wax naa leen ndigal bi ko ñetteel, bàyyi gaaral di déngat sa xool ak sëñ bi, lu tax mu wax lii, lu tax mu dem fii, lu tax mu def nii. Ba ca topp, bàyyi tànn, sëriñ bi di la tànnal, ndax moo la gën a xam saw yoon, mu lay tànnal. Kon ndigal la ci sëriñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni am ci bis bii mu woote, jële ko ci sëñ Jiili Mbàkke mu sëñ Abdul Ahad. Maa ko xam. Waaw, sëñ Jiili mu sëñ Abdul Ahad ak soxna Nenne, soxna Nenne Jaw mooy yaay, maa ko xam, ca Côte d'Ivoire la nekkoon. Sëriñ Jiili bokk na ci ñi dàq jàng ci, waxuma yoonu murid day gàtt, waaye ci lislaam ñi ci sut ci àlliwa moom la sëñ Jiili ci la bokk. Bari na ko ñuy coow ci Tuubaa te moo la jàngal sëñ Jiili. Bari na ko ñuy coow ci Tuubaa te jàng ci sëñ Jiili. Xam naa ko bu baax, am naa tawféex it. Yaayam avant muy wàcc liggéey woo na ma téléphone, am naa loolu ci wéy jur. Waaw, woo na ma ni ma sab soppe laa. Rakk yaayam woo ma ni ma maa ngi fii ci jëppal, sab soppe laa, sëñ Jiili. Kon dafa am ndigal ci bis bi: laa tafalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sa'ni. Loolu la sëñ Tuubaa wax, bu leen jëf dara lu dul ndigal. Ndigal ci la ñuy nangoo ñaan. Nu wàcce fi juróom-ñaari kaamili alxuraan ci bis bi. Yéen ñëpp xam ngeen alxuraan ak sëñ Tuubaa. Am na bayit bu ñu siiwal di ko wax lool, muy kullu muridin bi yaloozu yas'adu wa innahu min al azamu baadu. Boobu daa neex a tax moom rek la taalibe yi wax, waaye am na beneen bu sëñ bi wax bu mel noonu de: taalibe bu aju ci man dina dugg aljana ëllëg te kenn du ko lijjanti, du am lor. Waaye am na bu mel ni boobu: taalibe bu aju ci man na saxal di jàng alxuraan saa su sax bis bu jot. Sëñ Tuubaa waxaat lool: kullu muridin bii yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusib. Boobu tam sëñ bee ko wax de: taalibe bu aju ci man na sax ci di jàng alxuraan. Kon ndigalu sëñ Tuubaa la alxuraan. Xasaayid yi tamit, alxuraan dafay garab, xasaayid yi mooy meññetu garab gi. Dégg nga li ma wax? Alxuraan garab la, meññetum alxuraan mooy xasaayid yi nu sëñ Tuubaa jox.
Kon ubbee nañu Alxuraan juróom-ñaari kaamil, yóbbante ko jullit yi wàcc liggéey yëpp. Loolu mooy solos bis bi. Bay dawlu yëpp. Sëriñ Tuubaa nag waxoon nañu li ñaan di jariñ. Dem leen ci Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu dayma. Man naa nag waxtaan bi ba keroog may bàyyi, lu ma wax wax la bayit. Loolu moom mën na. Dafa wax ni isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan dafay jariñ képp ku nekk ci xabru yi, bàmmeel yi, di jariñ tam kuy dund, di waral ay tuyaaba ak yoon. Kon moo nu digal ñaan. Yàlla wax ca sootul Baqara: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Boo ko wax yenant su la gaa yi laajee man a kan, nee leen maay wuyu ko ma woo, jige lool sama jaam buy sàkku ma wuyu ko, kon ñaan leen ma ma may leen. Yàlla am digal ñaan. Yenant bi alayhi salaatu wasalaam wax ci hadis boo xam ni Ibnu Maaja nangu na ko, Muslim nangu na ko, Buxaari nangu na ko, Abu Hurayra nangu na ko. Amul kenn ku jàng ahadis yi te am ci qualification xam ko ku weddi boobu hadis amul. Saxiix la. Yenant bi moo wax ni iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salas. Iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salas: sadaqatun jaariya aw kitaabun yuntafau bihi aw waladun saalih yad'u lahu. Donc moom saxiix la, kenn du ko werante. Kon loolu lañ fi desal ñi njiitu di leen ñaanal. Kon yooyu ay faratal li nga def. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, teg nga ko ci alxuraan, teg nga ko ci sunna bi yenant bi, teg nga ko ci njàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nu wékku ci moom. Kon yàlla yàlla nangu ñaan yi te jotal ci way dawlu yi. Yàlla na nga ko yàgg a woote, nu yàgg la fee fekk. Ndigal nga ci am bu nu tam xaritee ba bis bi dellu si. Àllarba bii weesu la woon tam xarit, dellu si na tey nga def ko. Te yéen ñëpp xam ngeen li xewoon ci tam xarit. Ci la yàlla daan xettalee na tam xarit, ci la xettalee Ibrahima ca biir sawara wiñ ko sànni woon. Wa laqad aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi aalimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu lati antum laha akifun qaalu wajadna abaana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin qaalu ajitana bilhaqqi am anta min allaibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ashahidin wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'alhum juzazan ila kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qaalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim qaalu fa'tu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhadun qaalu anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim qaala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kaanu yantiqun. Fa rajo woo door a ñëw ba keroog ngay àgg ci fa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim te sootul Anbiya. Kon alxuraan leeral na ni Ibrahima alayhi salaam dañ koo sànni ci safara, waaye yàllaa ko defal délivrance, daal koy defal sauvetage, génne ko ci problème bi mu nekkoon. Mu ngi amoon 10 fan ci tamxarit, mooy yow mu Asura. Yéen ñëpp xam ngeen Noohin alayhi salaam, gaalam gi nga xam ni mu ngi costé fu ñuy wax Joodi. Bi mu yàlla mu waxee yàlla ni ko rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayara innaka in tazarhum yudidu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafara. Sunu borom daal koy defal délivrance ci gaal googu, 10 fan yi la amoon. Yéen ñëpp xam ngeen yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam, bi ko doomi bàyyi sànnee ci teen bi, ñu tuumaal ko ci ndaw su tudd Zalixa, moo ko sàkku ba noppi tuumaal Yuusufa. Alxuraan setal ko ci wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisu qudda min qubulin fa saddaqat wa min alkazibin wa in kaana qamisu qudda min duburin fa kazabat wa min asadiqin falamma ra'a qamisu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azimun Yusufa a'rid an hadha wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min alxatiin. Mu dem ba fële ca kaw nag, yàlla defal ko sauvetage, mu génn. Sëriñ Tuubaa wax na yooyu yëpp. Boo demee ci miimi ya di nga ko fa fekk. Soo demee ci masiyaat, mooy hëmmat Suleyma bi sarfi an maziyaati kay ma taquuda zimaami li raziyaati, da nga ko fekk wax yoon. Bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufa min sijnil matini wa min tilkal xayabaati. Waaw, wa saahibu nooni lil mawlal taja fa naja bil muntaqa fa tanaha kulla gummaati. Waaw, bihi gadat naaru Ibrahima baridatan maa salaami wa haza xarqu aadaati. Yooyu yëpp jàng ngeen ko. Kon Yi xew yooyu yëpp ci yanant yi damay bañ mu jël seen temps. Kon ci tamxarit la woon. Kon sëñ bi jox na la lu am solo nga woote ci tamxarit. Yàlla Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla Yàlla faj aajo yi, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci liggéeyal sëñ Tuuba. Waaw, sëriñ bi moom la Yàlla jox lépp, dañ ko liggéeyal, moom la Yàlla jox lépp. Waaw, sëriñ moom la Yàlla jox lépp. Waaw, sëñ Abdoulaye de doy na ci rek koo xam ni turam ku ko mën doo dem safara, doy na. Waaw, ku mën a wax turu sëñ Abdou Lahad bu wér doo dem safara. Maa la ko wax, sëñ Tuuba ko wax. Ki ko wax kooku rek ay njàccaar, ñëpp gumba lañu, moom rek ay njàccaar. Sëñ Mbay Jaxate daa mës a ñëw di ziar si sëñ Tuuba, daje faak ku ñuy wax sëñ Gumba Touré. Ay seex lañ ñoom ñaar ñëpp, sëñ Gumba Touré ak sëñ Mbay Jaxate. Ñu toog di xaar sëñ bi woote, sëriñ bi dikki ni sëñ Gumba bisimilah. Sëñ Gumba Touré lay woo, mu ni sëñ Gumba bisimilah. Sëñ Mbay Jaxate jóg daw dugg ci biir. Sëriñ bi ni ko Babacar, waxuma la, Gumba laa woo. Mu ne ko yow yaa ni Gumba ñëwal te ñëpp gumba, yow rek kay njàccaar, moo tax ma ñëw Mbàkke, yow rek kay njàccaar. Kon sëriñ bi di njàccaar moom donc moo wax ni ku mën a wax turu sëñ Abdul Ahad ci waxin wu wér te yàqoo niñ ko binde, da nga dem aljana. Bi mu ganee àdduna 1914, mu tolloo 14 septembre 1914 ci la feeñ ca Njaaréem. Abdul Ahad wala sëñ Tuubaa, ku ko mën a wax te muy dëgg, nga dem aljana ëllëg. Kon loolu doy na ci jàmbaar jooju. Yàlla na ko Yàlla fayal. Boo déggee tubaab yi di ko wax le bâtisseur, un bâtisseur, c'est quelqu'un qui est en train de bâtir des édifices, de construire des mosquées, de construire des infrastructures routières, de faire des réalisations sur le plan infrastructurel, di defar ay tabax, di def lu nekk. Ñu ni kon kii c'est un bâtisseur. Bâtisseur mooy kuy bâtir, kuy def loo xam ni dafay tabax. Ndax da nga naan daaray kaamil moom la, kër mag moom moom la, marché Ocass moo ko réfectionné moom la, forage yi moom la, yokkum jumaay Tuuba moom la, tël yi moom la. Kon c'est un bâtisseur. Moo tax ñu ko woowee le bâtisseur et le véridique. Il est véridique, dëgg rek la daan doxee sëñ Abdul Ahad. Képp ku nekk ci dëgg yaay xaritam. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te yàggal fi sëñ Siidi xalifaam ak rakkam yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal. Dañ doon barkelu rek pour ñu dégg suñu kàddu, ñu xam ni sëñ Lamine daal nu ngi koy ñaanal. Yàlla na Yàlla musal la, guddal sa fan, dolli sa tawféex ak sa teraanga ci barke sëñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Badara, jërëjëf, ñu ngi lay sant, yow nit ku baax nga. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, ngeen baal nu àq, baal nañu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Bara, bismillah, jërëjëf.
Jërëjëf.